Muy Cheikh Bara jugoon na di ci wax, jugoon na jàkkaarloog moom, marquage ko à la culotte, mel ni Pepe ak Messi. Cheikh ñu naan jàppal Cheikh Bara indil Cheikh Omar Diagne, jàppal Cheikh Bara indil Cheikh Omar Diagne, fu ngeen ne. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, surtout nag ñi bëgg a dégg dëgg, ndax dëgg rek la ñuy bëgg a wax. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Tey nag waxtaan bi ba tey rek ci coowal Cheikh Omar Diagne ak ñi nga xam ne ñooy soi-disant ne ay murit lañu te duñ ay murit, ay mariirandoo lañu, wala bokk ñuy dundee mag ñi, wala bokk ñu jël Serigne Touba ak yoonu murit def ko instrument di ko xeexee. Te loolu dafa xeewi bi Macky Sall di dem, da koo yóbbaale. Jël tarixa yi def ko instrument di ko xeexee ak mag ñu baax ñi. Loolu Macky Sall moo ko daan def, bokk ko ay lobby. Lobby yooyu dafa kalaate. Léegi jub, jubal, jubanti, dëgg, dëgg, dëgg moo fi am, xaq bil xaq. Ñëpp yeewu nañ. Ñu doon dajjantu ñoo dal ci kaw ñi doon yeewu, ñu ne pëccët jóg, lépp leer. Kon nag gars yi, léegi mbir yaa ngi leer. Liñ naan coow li, coow li léegi mu leer. Ci li ñu nekkoon mooy di leeral ne mbirum Cheikh Omar Diagne mii dafa am lu ci rax, te Yàlla mu ngi ñu jox. Loolu moo nekkoon suñu principe de départ, mooy que du ñu nangu la doon am mu am. Mooy que li ma wax rek, nguuru Macky Sall dañ daan jël këru diine yi def ko instrument, am ñu leen fa nekkal. Soo dee opposant da nga fay xat lool, soo dee opposant da nga fay jaaxle lool. Information yu baax yi, yu baax ci opposant du egg ca mag ña. Waaye nag lépp lu fa nguur gi bëgg a manipuler, mu manipuler ko. Képp ku ñu bëgg a jaay doole, xamuñu fu ñu lay jaar. Macky Sall jëfatu ju loolu, Antoine Diome, lobby yi jóg, ñu ne ay ca ba tey jii su doon bopp ba tey moom loolu antu na, kenn waxatu ko. Loolu lañ defaat Cheikh Omar. Nguur gee changé nag te ñoom yëguñu ko, ndax nguur gi fi nekkoon da daan utiliser tarixa yi, mais nguur gi maanaam moom, maanaam au contraire dafa mettre à l'écart. Maanaam nguur gi fi nekkoon bépp, maanaam même ethnie sax da ka daan exploiter pour mën a, maanaam Macky Sall amul woon lenn lu mu exclure woon pour atteindre objectif am. Ñii nag moom dañoo indi dëgg. Ñii nag moom kenn mënu leen faire chanter. Maanaam Son Excellence da ko wax: personne ne peut me faire chanter. Maanaam ndax Yàlla moo ko fi teg, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Moo tax méthode bi ngeen doon def, yéen ñu nekk ci këru diine yi di mbubboo mag ñi, méthode bi ngeen doon def, benn affaire bu amee ngeen jëfandu ci pour régler seeni compte, loolu dafa nguur gu leen koy jàppale moo fi amatul. Nguur gi fi nekk ci logique lay dox, ci dëgg lay dox, ci li nga xamante ne moom la soxal bi askan bi ci lay dox, doxul ci ay émotion ak contre kii ak dóor kii ci kaw kii. Non, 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 pour atteindre ay objectif am. Maanaam yéen ñi nekk ci instant bi di manipuler, nekk ci di méthode bi, changer leen ko, bokkul, dafa obsolète. Loolu laay introduire pour dalal seen xel. Li taxoon nag may wax fan yii yëpp mu doonoon giita ngaas mooy que pour wan leen ni Cheikh Omar Diagne nekkul murit yi la joteel, nekkul tarixa murit la joteel, nekkul Serigne Touba la joteel. Dafa am ay lobby yu nekk ci këri diine yi. Lépp lu nit wax ci jamono bii loo xamante ni mën nañ ci jëfandiku ngir yëngal nguuru Sonko ak Jomaay, ngir tàqale Sonko ak Jomaay, ñoom dañ ciy nekk. Moo tax may féliciter sama wëllëre Cheikh Bara Ndiaye. Moom rek laa doon xaar nag, wax naa la ko. Maanaam lii rek moom moo nekk lu ñuy xaar ci yow, mooy waaw, moment bu nekk maanaam bokk ci coow li, xam li waral coow lee ko gën, mën a waaxu xam réew mee ko gën. Coow lii, képp koo xamante ni yow da ngay, maanaam da nga nekk nga ne yow murit nga, ne patriote nga, yow nga dugg ci coow lii di wax Cheikh Omar Diagne lu ñaaw, jël coow li di ci, mais yow dof nga, wéruloo. Parce que da ngay xool ñi porter combat bi, da ngay xool wax yi ñu indi teg ko ci table bi, waxu kañ la woon. Boo xoolee ñu porter combat bi rek, xool wax yi ñuy askane leen Cheikh Omar Diagne ba mu jaral leen ñuy conférence de presse, wax ji kañ la woon, ba mu amee nan lañ ci taxawee woon. Cheikh Bara taxawaay bii rek la mën a taxaw, parce que wax ji bi muy am moom mooy seul bi ngemb woon bokk ak Cheikh Omar Diagne parti politique di Pastef, gën a jege Cheikh Omar Diagne, ngemb jàkkaarloog Cheikh Omar Diagne bi Cheikh Omar Diagne di wax wax yooyu ay 2020, 2019 et cetera, mooy affaire signe maçonnique yi. Te loolu dëgg la, maanaam tubaab yi lépp lu ñuy defar ci ay instrument def nañ ci ay signes yoo xam ne yow mën nga koo bañ a xam.
Loolu Cheikh Omar Diagne di wax yépp dëgg la, dëgg ju wér péng la, gu wér péng. Am na ñeneen ñu ko wax sax avant moom. Am na beneen murit bu toog ci plateau ne am na ay signe maçonnique yu nekk ci biir jumaay sëriñ bu mag bi. Taxul sëriñ bu mag bi nekk franc-maçon, taxul ñi ko fa def nekk maçon, mais seen ñàkk xam. Waaye lan moo waral ba sëriñ bu mag bi di fi bàyyee ñu ñàkk xam? War nañoo mën a xam ci côté yépp, parce que pour mën a fi àdduna bi toll, nouvel ordre mondial fi ñu toll ak tubaab bi fi ñu toll, ci tubaab bi lan la ñuy doyee di dem di yóbbu bon fu am baax, fu am bon ba pare. Tubaab bi li ñuy bëgg mooy seeni signes yi di dugg ci bërëb yi ñu yaakaar ni bërëb yooyu ay bërëb yu baax la. Moo tax ñu koy def ci ay lampe, di ko def ci ay décor, di ko def ci lépp. Mais boo amoon ay nit yu jàng comme Cheikh Omar Diagne ni mu gëstoo, damay dégg ñu naan Cheikh Omar Diagne mbirum góor jigéen la jàng, xanaa da cee bokk. Yow Google sax boo demee mu wax la li nga soxla yépp ci wàllu signe maçonnique yi, ci wàllu homosexualité, ci wàllu lépp. Léegi ku xamul da ngaa maanaam fi ngeen nekk rek, fi ngeen yem rek ngeen bëgg a yem. Moo tax du ngeen comprendre lu nit di wax ba pare rëy làmmiñ. Kon Cheikh Bara Ndiaye dañ koy sant di ko gërëm, ndax nit la, xam na ne bi muy nekk fii di xeex, di sonn, di xeex dëgg, ñii jug tey ñu ngi woon ci bu Macky Sall di sëx-sëxee alalu réew mi. Tey ñu bëgg a jug mbubboo yoonu murit, mbubboo Serigne Touba ci ay waxu daawaati géej, daawaati daawaati géej, ne dañuy xeexal sëriñ bi. Ñoom ñooy kàcc. Kon képp kuy patriote ku leen ci topp rek ab dof nga, ndax biñ lay duma di la néewal doole ñoo àndoon ak nguur gi di wax na yat bi gën a dal. Touba dem na ba bracelet dong nit ñemewu ko faa takk, ñu jàpp patriote yi wat di dóor di duma di tëj. Amul ma nga gis ku naan sama pas-pas moo ma gënal projet bi. Yow sa pas-pas bi ñu lay duma barki Dembo Njaay, sa pas-pas ñi la fi nekkal tee fi pas-pas bi bal ban njariñ lañ la amal? Maanaam nit da ngay nitee, gis nga nit da ngay ràññee, da ngay nitee. Ñu lay exploité. Waxu Cheikh Omar lan moo ci indi ay waxu pas-pas ak jëm jëri Serigne Touba teg ci table bi? Yàpp Serigne Touba ba dee nag, mën a fowee Serigne Touba ba dee nag, rusuñu Serigne Touba mukk di ko dugal ci ay waxi caaxaan. Da ngay gis ku tooñ ñu tëj ko de, mu naan Serigne Touba sax tëjoon nañ ko, ndax Serigne Touba bi ñu koy tëj dafa tooñ. Da ngay gis ku sàcc alalu jàmbur ñu tëj ko, mu naan mag ñu baax ñëpp jaar nañ ca nattu. Mu ngi mel ni Serigne boobu rek saaga fi Ousmane Sonko ñu tëj ko, mu naan ay yonante beeg ay mag ñu baax ñi jaar nañ ci mag ñi dañoo lan nga def bañ saaga, lan nga def bañ tëj la, ak ñoom lan lañ def bañ tëj leen. Xam nga yenn comparaison yi c'est insulter l'intelligence des Sénégalais. Xam leen ni ndaw ñi dañoo yeewu léegi, xam leen ni ndaw ñi dañoo ràññee. Bokkuñu taalibe yi ngeen doon dig ay passeport, passeport àjjana, te passeport kese Sénégal ñëpp ko am te taxul ñu voyage yi. Bokkuñu ak sunu papa yeeg sunu yaay yi ngeen doon dig ay passeport àjjana, di leen jox ab këyit di leen ko ci tafal, naan leen dañ lay teel sa ruu ren ba déwén. Génération yi dañoo changé. Ñun murid yi nga xam dañoo am di xalaat. Nit ki nag booy sàmm, booy yar, mais génération bu nekk da nga am méthode boo leen war a yaree, boo leen war a jiitee. Mais boo bëggee murid gi ngeen ko bëgg a téye fenn rek, ngeen bëgg ko téye fenn rek, bul xalaat, bul sikki sàkka. Soo nee mais c'est que c'est-à-dire gëmoo sëriñ bi, gëmatoo sëñ Touba. Mais yéen sunum yaay yi ngeen doon jàpp di leen manipuler, naan leen passeport àjjana la leen jox, te dëkk yi gën a jege Sénégal passeport kese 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 am na ci yoo xam ne du la fa yóbbu, il faut nga dem ñu tamponner le visa. Léegi nga jox ab ponkal, jox ko ab këyit na ko sa passeport àjjanaa ngi noonu. Passeport rek daa tax nga tukki. Ah man ñaata nit ñoo am passeport Sénégal te mënuñoo tukki? Mais léegi nag méthode boobu soo ko bëggee continuer ñun ñi du sotti. Kon dañuy féliciter waat Cheikh Bara. Combat bi du ñoom li ñu jóg du loolu moo tax nit, maanaam du li Cheikh Omar Diagne moo tax ñuy xeex. Dafa am leneen lu ñu làqatoo, te loolu nit moo koy xam. Biñ ñu jàppee di ñu duma di ñu tëj, sa pas-pas boobu ngay wax, parce que comparaison boobu sax moom a gën a naqari sama pas-pas projet bi, sama pas loolu waa buruxlukat yi, waa APR. Da ngay xool yow booy wax, am na ci patriote yu bëri bu ñuy wax seeni page, demal xool ay waa APR ñoo fa nekk di leen commentéral, di leen di naan jërëjëf si di la saraxe. Te yow biñ lay mbugal barki démb boo njaay, sa pas-pas boobu ñi fi nekkal, ñi ko fi teewal munuñ ci woon tous. Da ngaa dund sa kaso, dund lu metti, torture, am say nawle yoo xam ne dañ leen a rey, te yooyu nag ñoom a bokkoon pas-pas, te seen pas-pas boobu mënalu leen tous. Nañu pas-pasu sunu borom ak pas-pasu yàlla moom moo la Serigne Touba doon défendre. Amul leneen lu Serigne Touba xotti lu dul pas-pasu yàlla ak pas-pasu Rasulillah, amul leneen. Kon Cheikh Bara foofu laa koy féliciter, xam ni maanaam li nga xam ni liggéey na ko ba mu egsi fii, ay bërëb bi galees duñ ñëw di ko yàq. Loolu mooy nite. Gana Messere nag laay ñëw tontu, fa laay daanelee. Man Gana, li ma doon xaar yéen ñi nga xam ne jóg ngeen, bakkanu murid yi jaralu leen jóg, tooñ gi ñuy tooñ murid yi ba Macky Sall doon tooñ murid yi jaralu leen jóg, Macky Sall li mu fi def ci ay sëriñ, ay li maanaam li mu fi def kenn mësu ko gis. Jarulu leen jóg ñuy rey taalibe murid yi di leen toroxal, daralu leen jóg, jaralu leen wax. Waaye yow nag moom Serigne Touba société nga ko def, entreprise boo xamante ni yow ci ngay am salaire. Moo tax gis nañ sa taxawaay bu baax a baax, heure bu sa intérêt yëngoo rek nga jóg. Waaye nangul nañ la ko, waaye boo ñëwee nga wax xam-xam. Man bëggoon naa yéen ñi teggi waxu Cheikh Omar Diagne, da ngeen di ñëw wax xam-xam, parce que Cheikh Omar Diagne ci xam-xam la leen woo. Cheikh Omar Diagne dafa ne alkamali li laa mat cëru Yàlla la. Da ngay ñëw ci Alxuraan nga ni ko Cheikh Omar Diagne waxuloo dëgg, am nañ keneen ku mat ku dul Yàlla, mooy diw, te moo bind te bindam amoo loo ciy xool, nga won ñu ko ci Alxuraan. Loolu nga ni convaincre nit. Cheikh Omar Diagne dafa ne yëfu Yàlla dong lañ mënta améliorer, te muy dëgg, te loolu la Alxuraan wax. Su fekkee da nga ko bëgg a weddi, du ñëw naan ko ximaaru nag ay mbaam ngaak ay mbaam sëf. Yow yaa gën a jekk ci mbaam, ndax fii ngay toog di sosal Yàlla, fii ngay toog di fenal Serigne Touba ngir bëgg am loo yóbbu sa kër. Murid yi dof yépp bokk nga ci ñi leen dof loo yow ak xawma nan Mamor Mbaye la xawma. Murid yi dof yépp yépp amatuñu raison, yéen a leen dofloo, ndax waxi daanukat da ngeen di bàyyi mbindum sëriñ bi nga xam ne moo mën a jubbanti jaam ñi, mbirum sëriñ bi nga xam ne moom moo taxoon sëriñ bi di liggéey ngir jaam ñi jub, ragal Yàlla, teg ko fu mu tegoon moom Yàlla, moom Serigne Touba. Da ngeen ko fay bàyyi di wax wax jël. Moo tax yéen seen kàddu yooyu sax ku ko dégg xam ne mbindum mag ñi kon jar naa amélioré, parce que bu dee mag ñi moo wax yii ngeen di wax, wax yu rëy yii, bu dee mag ñee ko wax rek, kon wax yooyu jar naa amélioré, ndax wax jooju dafay naqare dugal ci bopp. Mais da ngeen fi bàyyi wax yi mën a jariñ, wax yi nga xamante ni mag ñi bind nañ ko, te looloo taxoon ñuy xeex pour nit ñi jariñu ci, mën a jëm ci Yàlla, mën a jëm ci àjjana, mën a jaamu seen borom, mën a ragal seen borom. Ngeen ne ko fa ñukk, yombalal nit ñi àjjana, yombalal nit ñi lépp, jël sëriñ bi teg ko place Yàlla. Li yow Gana Messere, kañ nga am respect ci nit yi? Gana Messere, yow kañ ngay am respect ci nit yi? Maanaam li ma doon xaar mooy ngeen ñëw teggi li Cheikh Omar wax ci xam-xam, parce que man loolu laa jàpp quoi. Man nit ki su ma ko mënee tontu ci xam-xam, mais naan lan ngeen di uti ci Sonko ak Jomaay, Gana Messere, maanaam loolu moo ma metti quoi. Maanaam yéen ba pare yow wax nga ni wax ji yàgg na, mais comme tey lay doog a falu, xoolal boobu aveu. Yow wax ji yàgg na, waaye boobu ak tekkeewul woon dara. Léegi nit ki bu waxee dara ci Serigne Touba wala mu wax dara te du dëgg, mais da ngay xaar moom ba mu am liggéey nga soog ko tontu. Xoolal Gana fi muy waxee ak ñun, nee na nit comme ba muy wax loolu tekkiwul woon dara, ñàkkagul woon dara, léegi di mu doonee dara la tontu ko jot. Déedéet, moo lay wax ni naa fekk ngeen la ngeen doon wax ñoru leen. Ka mu ñoroon muy Cheikh Bara jugoon na di ci wax, jugoon na jàkkaarloog moom, marquage ko à la culotte, mel ni Pepe ak Messi. Cheikh ba ñu naan jàppal Cheikh Bara indil Cheikh Omar Diagne, jàppal Cheikh Bara indil Cheikh Omar Diagne. Fu ngeen newoon 2020, 2019 bi Cheikh Bara di lëj ak Cheikh Omar, fu ngeen newoon? Gana Messere, da ngay tëj sa làmmiñ. Yow yaa gën a jekk ci ximaarun, yow miy kàccal suñu borom, yow miy kàccal Serigne Touba ngir ut loo yóbbu sa kër, yow mi détourné murid yi, yombalal leen àjjana, yombalal leen li Serigne Touba woote, oyofalal leen lépp, jàpp ay sëriñu jàmbur it di xas. Man balaa may dee ñu naan sunu mag ñu baax ñi. Gars yi daal buñ bëggee ànd rek mooy kenn ku nekk am na cause booy défendre, nga ni xaaral sunu maam Alaaji Malick. Mais yow Gana Messere, ñaata yoon nga toog quartier général xas sëriñu jàmbur yëpp, wo fenal sëriñu jàmbur yëpp, fenal Pape Cheikh Diallo fii? Man balaa may dee ñuy jéem a ànd àndulu. Man loolu moo ma gën a metti. Maanaam su bu ñu bëggee dal ci kaw kenn rek la ñuy bëgg a ànd. Tarixa yi, man looloo ma neex si ñoom. Maanaam naa fekki boog yi nekk ci tarixa yi ak ñi ma ko sañ a wax, parce que tarixa yi am na ay nit yu gor, ay nit yu baax, ay nit yu xotti fa mag ñi tegoon seen tànk ñu ne fa. Mais naa fekk yi dundee tarixa yi, balaa ñoo bëgg a ànd rek, balaa ñoo bëgg a nekk benn rek, am na ku ñu bëgg a dal ci kawam, am na ku ñu bëgg a saraxe, am na ku ñu bëgg a lekk. Naan waa sunu maam, yow ngay ni toog quartier général, Pape Cheikh Diallo mi tekkiwul dara di animateur, dajale leen, ku ñëw saaga sa sëriñu madam, dem beneen semaine bi ñëw keneen saaga sa sëriñ, dem ngeen sax ba lekkloo ay sëriñu jàmbur ay yàpp xaj. Yow Gana Messere toog fa quartier général di kàcc, di fen, di fenal Serigne Touba, di suufeel Serigne Touba, di nettalin Serigne Touba loo xamante ni ñi ku toog day xam ne lii Serigne Touba waxu ko. Parce que Serigne Touba, même su doon am na ay nawlay sëriñam yu lekkul yàpp xaj, yu lekk yàpp xaj ci kanamam, même su doon am na ay gor yoo xam ne moom li ko Yàlla may ba mën a jàkkaarloog tubaab yi résister, ba mën a jàmmaarloog tubaab yi, ñeneen ñi amuñu ko, tubaab bi lottal leen, tuutal leen ci kanamam, du ko bind, du ko wax ngir sutura gi nga xam ne moom la Serigne Touba am. Mais da ngeen di toog naan Serigne Touba moo bind nangam, moo bind nangam, te loolu boo ko xeetee mu ngi yëkkati boppam di toroxal ñeneen, te Serigne Touba du def loolu ndax nitu Yàlla la. Mais lépp rek yéen a ngi bëgg a use xelu murid yi nga xamante ni comprendre. Léegi nag su ngeen bàyyiwul lii, méthode bii bu ngeen ko changé wul, dina bari murid yu mel ni ñun mu nga xam ne yéen amul lenn lu ngeen leen di mën a dugalati seen bopp. Dañuy yem ci sëriñ bi, tàmbali ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Ndax chaque jour ngeen gis borom boutique, li ngeen bëgg a gëmloo nit ñi moo amul. Mooy que munoo bëgg Sëriñ Touba te àndoog sëtam yi. Ah kay, àndoog sëriñ man boo weddee benn sët sax ñu ne Sëriñ Touba nga weddi. Mais yéenay xamadi chaque jour nga yor boutique sa koñ, da ngay xam jàll bi dafa borom boutique bi daf la daan lebal, papaam dafa la daan lebal, mu gaañu, doom ji ñëw, boo ñëwee du la lebal, nga naan kii de bàyyam a ko gën, kii de bàyyi, kii de yorul kiiwul, kiiwu baayam, yorul jikkoy baayam, kii moo bon, kii baayam bi nu mu baaxee ak moom nu mu bonee. Waxuma laa nag sët. Te Serigne Touba diine ji mooy njabootam. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ci njabootu Serigne Touba nga bokk. Mais xatal ngeen koo xatala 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 xatala. Léegi murid yi sax dañoo xat, kenn amatul wax xam-xam, waxal waxu daanu kat, wax waxi dof, wax waxi yées, ñu ne la yaay murid. Koo xam ne munul benn masala xam-xam, lépp lu Serigne Touba doon jàngale ci xam-xam pour nit ki baax, munulu cee wax benn, kooku la ñuy wax murid. Ndax mu ngi yor portable am ne ci TikTok bi di saaga gor ñi, di saaga nit ñi, ku wax mu ne la Sëñ Touba, di ci gañe ay vues, di am xaalis, ñu ko ciy may xaalis, mu ne day mu ne nee nañ koo koy murid. Ki nga xam ne moo ngi wax wax yi rëy, di wax wax yi tuuti, di wax wax yu teggi wul, amul xam-xam, kooku mooy murid. Waaye ki nga xam ne moo ngi jéem a xalaat, di jéem a ràññatle, di jéem a génnee li nga xam ne mooy dëgg ak lu du dëgg ci seen wax yi, ngeen ne kooku du murid. Di ngeen may jàmm, di ngeen yem, di ngeen régler, ndax mbir yi dafa changé. Nguur ga fi nekkoon di jël di leen neexal ngir di leen neexal, nguur gi fi nekkoon di jël sëriñ si ak taalibe yi di leen dóorante seen biir, di jël ethnie yi di leen dóorante, nguur googu dafay jóg. Jub leen rek. Te bu ngeen dee tontooti nit, Sëriñ Tuubaa géeju xam-xam la. Su ngeen dee tontooti nit, ñëw leen ngeen tontu ko ci xam-xam. Te xam-xam bi gën a rëy mooy alquraanu karim. Ku dul Yàlla da ngay juum. Soo ma bëggee weddi, da ngay ñëw ci alquran, mais doona ma ay mag nee ne woon na sëriñ bi nii. Non, non, da ngay naan ma alquran nee na Cheikh Omar Diagne li ngay wax du dëgg, diw du koy juum ndax alquran a ko wax. Su dul loolu rek tontu woo ay waxi ku mu neex nga bind, yëkkati ku la neex, ku mu neex nga bind, nga bind. Nit bind na fi lu ne, bind na fi sax maay Yàlla, bind na fi lu ne, mais loolu taxul ñu gëm ko ndax amul cëslaay ci alquran. Buñ fi bàyyi li Yàlla wax, bàyyi fi li yonante bi jàngale, di gëm ay wax yi nit yoo xam ne bañ koy wax dañoo reer ba regg. Du ñu def loolu. Soo ñu bëggee weddi wala nit wax ci xam-xam nga bëgg ko weddi, da ngay ñëw indi alquran teg wala nga indi hadis teg. Mais naan ñu ay benn mag waxoon na, mais nit mën na faa nit bindal ko lu ko neex. Nit am na ñoo xam boo leen mayee dépense donc ñu waxal la loo xamante ne nii buñ ko bindoon si histoire dañ naan kii xanaa kon wàlli wu la woon. Dépense képp fii nit boo am na ñoo boo leen mayee dépense rek ñun wax la wax yu rëy te daa tax nga nekk ko. Ñun boo ñu bëggee convaincre wala nit wax dara ngeen bëgg ko teggi wala xam, da ngeen di dem ci alquranu karim, indi xam-xam teg, mais du ñëw naan nit ki ay ximaaru nag ay yaa gën a jekk ci xamaarun. Yow mi dundee yoonu murit, waaw, di bokkaale Yàlla comme 2000 yoo maye mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.